Bañoon démb suñu nangoo tey seen pexe jubul. Tey jii ñi daw fekki Pastef, ñoom ñëpp ay defkatu njombe la, dañuy wut couverture. Te moom si boppam Ousmane Sonko waxoon na ne soxlawu leen. Mais ma bëgg rek ngeen xam ne am na suma benn mbokk ndar-ndar bi ma ko yëgee ci biir kaso bi, suma gaay yi ma tëddaloon ñu ne ma: "Mais loo xalaat ci mbir mi?" Ma ne leen aw ma ci xalaat. Moom rek moo xamutoon ne dem na, moom rek. Mais ñun ñëpp xamoon nañ ne dem na. Moom si boppam, turu Sàmm Sa Kàddu, moom si boppam moo ko génne. Moom bi ñuy wax, parce que Barthélémy Dias moo ne VAR, valeur alternative républicaine. Ñu ne déedéet, dindil républicaine, def ci